Seetaan.
Waaw kay soxna si, maa ngi leen di ziar, di leen nuyu, di nuyu mbokk internet yi ñuy seetaan ci seen site yi yëpp rek, di sant bu baax a baax te di leen dalal jàmm ci 17 avril bi.
Saa su ne dañuy am contentement di jàkkaarloo ak yow, parce que bu la xoolee xel yëpp day dem ci sa wayjur bi Cheikh Béthio jaamu Serigne Saliou. 17 avril nekk rencontre bu exceptionnelle ci diggante Serigne Saliou ak Cheikh Béthio. Encore une fois, tey lan ngay ci 17 avril?
Waaw, comme ni nga ko waxee rek ci sa tàmbali wax, 17 avril moom day bis boo xam ni day bis bu rëy ci ñun cantaakoon, ndax bis la bi nga xamante ne ci la Serigne Saliou daje ak Cheikh Béthio. Te bu Serigne Saliou dajewul woon ak Cheikh Béthio, jàpp naa ni moom loxo dina dem gémmiñ te du ànd ko tibb. Kon taw féex la ci daje boobu mu daje ak moom, ngir xéewal yooyu moo wala ngaan nag ba yegg si tey. Bis boobu nag di bis boo xam ne fu mu jotee, fépp fu cantaakoon mën a ne, dañoo jot ndigal ci Sëñ Béthio, mu ne bu yegg seetee nañ ci sant. Moo waral tey suñu daje bi, di ci am nag mbégte ngir nii mu demee ci ay yokkute, nii mu demee ci jàmm ak ay xéwal. Loolu nag moom mooy li ñu yëg fi mu toll nii daal ak cant.
Ndeysaan.
Waaw.
Ku wax 17 avril, xel yëpp dem ci Cheikh Béthio, macha Allah, mu nekk koo xamante ne askanu Sénégal kenn dootu ko fàtte ci jëfam, waaye itam ci bernde. Tey encore une fois absence am saa su ne dafay gën a marqué askanu Sénégal, rawatina yéen njaboot. Tey lan ngay yëg tey boo gëstoo gisoo ko ci 17 avril bi?
Waaw, xam naa ne absence physique loolu moom ku ne da koy xam. Mooy nit ngay ànd ak moom di ko gis ci jëmmam, dem ba mu mel ni ci jëmmam gisatoo ko. Te sëñ Béthio, waxuma la rek cantaakoon yi, waaye Sénégal yëpp jàpp naa ne namm nañu ko ngir noonu mu daan waxee, nga xam ne saa yu musaa da génn ñëpp a koy teewul di ko déglu ngir fasaaxa googu ko Yàlla defaloon ak bëgg gi mu bëgg Serigne Saliou ak dëggal gi mu dëggal ànd gi mu ànd ak moom, ba fu mu dem di ko manifester daan na feeñ ci ay kàddoom, fu mu génn ñëpp di ko béggee. Loolu nag absence physique bi moom ku sañoon tey jii mu ne fi ci sunu wet ñu di ko gis, waaye moom ci wàllu ci li mënu jàngal mooy dem na ba xamal ñu ne li ñuy topp du nit, la ñuy topp mbirum Serigne Touba la. Mbirum Serigne Touba moomu nag du fi jóge, ndax Serigne Saliou woo ko wax ne ko fii ak mbirum Serigne Touba di dem sa mbir di dem. Kon moom mbiram dootul taxaw ndax mbirum Serigne Touba du taxaw. Moo tax namm nañ ko nag ci gis, waaye nag du tee li mënu jàngal ñu de ñu ànd ko ak moom, yàgg koo def ak moom. Bu demee ba ñu mel ni gisatuñ ko, ñu tari loolu, ci loolu la ñu nekk.
Macha Allah, mbooloo mu takku ànd ak yow, li koy firndeel daaw ku ñëw fii 17 avril ci weeru koor ñëpp a kontaan, ñu gis fi célébrité yi ku ci mel ni Wally Seck. Sa relation ak artistes yi lan la, sa relation ak mbokku taalibe yi?
Waaw, relation bi moom jàpp naa ne relation diggante taalibe la ak sëriñ, ndax en réalité ma di la xamal ne cantaakoon yi ñoom Sëriñ Béthio la ñu bëgg. Képp ku ñu gis nag nga xam ne yaa ngi taxawal liggéeyam, dinañ la fonk, dinañ am cofeel ci yow. Jàpp naa ne loolu daa bokk ci li tax ñu àndandoog man liggéey bi, àndal bëgg ma, sopp ma, ndax man jàpp naa ni cantaakoon yi ñëpp a may bëggee, te loolu mu wóor ma ni du man gis gi ñuy gis ci man Cheikh Béthio moo tax mu demee noonu. Ba tax na nii nga ko gisee daal ay yokkute la, lu ñu defoon daaw la, te ak cant képp ku ci nekk da ngaa war di yokk, ndax Yàlla moo wax ci alxuraan la in shakartum la azidannakum, dafa wax ne ku sant moom dina la dolli. Kon képp koo xam ne yaa ngi sant Yàlla, boo yokkuwul war ngaa xoolaat sa bopp. Moo waral boo daan ñëw daaw, boo ñëwee ren fekk fi lu fi ëpp la nga fi fekkoon daaw. Loolu nag mooy wane li ñuy réconforté, di ñu xamal ne sunu cant gii ñu def Yàlla nangu na ko.
Baa du looloo waral saa su ne Omaro di wax cofeel gi mu am ci yow, la mu defoon daaw saa su ne la koy doublé?
Waaw, moom Yàlla moo nu boole. Moom ci bi fi sëriñ bi di ne ci la ñëw ci moom ne ko damaa bëgg jébbalu ci Seydina. Sëñ Béthio nangul ko ko, moom mu tuddee ma doom. Teleem boobu mu amoon muy 3STV, nga xamante ni ni mu ko tuddee mooy Seydina Serigne Saliou télévision. Nga xam ni moom cofeelam ci man loolu wax dëgg Yàlla jàpp naa ni booy na noppi nag moom. Ñëpp xam nañ ko waaw.
Seydina, mën nañ xaar tey jii Seydina am li nga xamante ne mën nañu duñu parti politique waaye ab mouvement politique, ndax mbooloo bi nga àndal ak ñi lay déggee fi réew mi toll.
Waaw, xam nga nag politique ku nekk ak sa mbir, te politique Dafa am nuñ ko gisee ci suñu réew, te ni ñu ko gisee ak lii politique sax da du benn, ndax politique jàpp naa ne képp ku koy def lu baax nga war a def, mooy fexe ba dëkk ba nga ne jariñ leen ci say action, fexe nu réew ma doxee, te bu doxee njariñ la ñëpp mën cee jariñ. Waaye fii en général Sénégal politique politicienne lañ fi gën a xam, mooy li nga xam ni moom la ñu fi gisoon. Loolu nag man duma ko man, li ma man daal mooy ànd ak taalibe yi ci lépp loo xam ne da leen di jariñ. Képp ku ma xam ne it amal nga leen njariñ, ma àndandoog ñoom, ñu àndandoog yow liggéey réew mi. Loolu daal ci laa mën a ne, waaye politique moom duma ko mën ndax du sama mbir.
Dëgg la, du say mbir.
Waaw déedéet.
Encore ñu gis ki nga xamante ne moo di Baye Mouride Mbaye ziar la tey, loo koy wax en direct?
Waaw, Baye Mouride Mbaye bu sëñ Abdou Karim. Waaw ndeysaan, ñëwam gi bëgg naa ci, sama xol sedd na ci. Li day wane waat rek ne Serigne Touba moom moo am lépp. Moom sëñ Abdou Karim ak sëñ Béthio ay wëllëre lañ, ngir sëñ Béthio nettal nañu ko ba tàyyi. Kon bu dee jëwriñam bis bii di bisu sëñ Béthio mu ñëw ci teew, dafa wane waat ne rek moom sëñ Touba ko ñor te moom la bëgg. Ba tax na ñu ngi koy dalal bu baax a baax a baax a baax.
Waaw. Gis nañ suñu président bi ñu am muy ndaw, waaye ñu ziar xalif général bu Mouride sëñ Mountakha, cofeel bi nga am ci sëñ Mountakha, waaye itam Bassirou Diomaye ni mu ko ziaree tey, ban impression la ci am pour terminer?
Waaw, loolu moom ñëpp ci bég.
Ndeysaan.
Bassirou, président Bassirou Diomaye Diakhar Faye, ñu ngi koy ndokkale, di ndokkale réew mi, ndax réew mi jàmm rek fi mën a am, réew mi salaam rek fi mën a am. Te Sénégal li mu traversé ci jamono yi ak nii mu tëddee, di nga xam ne Sénégal jàmm rek fi mën a am. Loolu nag dañ ci sant kilifa diine yi ndax seen ñaan la. Lii mu def it ñëpp la ko defal, mooy dem gi mu dem ci kër kilifa diine yi, njëkkee Touba dem Tiwaawan, te xam naa ne du ci yem, dina dem fépp. Loolu bu mu demee, yar bi mu wone ak taalibe gi mu wone tax na ñëpp gën koo sopp, ñëpp gën a am yaakaar ci ne fii mu jëmee réew mi rafet nañu ci njort, ndax it ay acte la yoo xamante ni dina wane nit ki ni mu ëmble, dina wane nit ki yéeneem, ndax ñun Sénégal loolu la ñu xam. Li ñu xam mooy suñu kilifa diine yi dañ leen di fonk, di leen wormaal, di leen tatagal, di leen teg ca kaw. Moom nag bu dee njiitum réew mi ñëw def loolu, daa tax ñun ñëpp nag suñu xel gën a dal. Ñu ko di koy ñaanal Yàlla defal ko ndam ci liggéey bii di Sénégal, ndax Sénégal moom bu yokkoo ñun ñëpp a yokk. Waaw.
Ma bàyyi la gan yi ndaxte ñëpp a ngi lay
Waa kay, jërëjëf, jërëjëf, merci beaucoup, jërëjëf, jërëjëf, jërëjëf.
Jërëjëf. Ba baax na.
Rek ma àndoon ak sa baay laa bëgg ànd ak doomam yëpp, awma ci xaaj ak seen. Sa waajur bi mu nee gël tàppe noo ko daan baasal, Yàlla xam na ko, baasam boobu bu daan def ca canal ba noo ko daan baasal. Xaritoog moom muy sunu baay, di sunu mag, di sunu jëwriñ, di sunu idole, di référence. Damay wax léegi ne ku ma naqari wàcc sa kër. Maa ñëw di leen ndokkeel, di leen ñaanal, di leen gërëm. Lii nag dama ko gën ci Yàlla laa ko jëlee. Sànq maa ngi dund saa yu jotee ma nuyu sëñ Saliou sama mag ju baax ci laa jóge, mu dalal ma. Ma toog ba mu yàgg, ma ne def fi diir te ñëw ma ci yow, gàcce le boo ko déggee. Yéen ñëpp bëgg naa leen ngir Cheikh Béthio.
Jërëjëf Mbaye.
Cheikh Béthio ko bëgg sëñ Saliou la bëgg.
Ndeysaan, wallaay wallaay Mbaye.
Lii lépp sëñ Saliou woo.
Jërëjëf.
Bëgg sëñ Béthio la. Moom mi daaw moom ma invité ci làmmañu boppam.
Sama xol sedd.
Yëkkati xaalis jox ma ne ma paas ci ñëw.
Moom de na nga xam ne kóllëre gi dinañ ko dox te dinañ ko jëf, ndax lii nga def daal wanewaat na ni yow lii nga wax lépp dëgg la.
Maanaam ñaar rakkay Ndar yi dafay am tàkkusaan yoo xam ne Cheikh Béthio laa koy may di ci terle ki ñuy wax Sall Daaru Salaam. Am na at moo xam ni moom laa woo teraanga yi ci kër Mbét Babacar Seye, moom laa ko jox ndax bëgg Cheikh Béthio. Boo ko laajee, boo ko nee Murit Mbay, maa ngi koy woo sax mun ma mi ngi xaw ma fan, waaye daal ndokkale naa la, gane si naa la, ñaanal naa la, sàkku naa nga ñaanal.
Fii daal sa kër la. Fii moom ñëw nga foo xam ne daal sa kër moom, na nga xam ne fii ak kër sëñ Abdou benn la.
Xam naa ko.
Benn la, ndax ñun li ñu bëgg rek mooy sëriñ bi. Te ñun loolu la ñu gëm.
Ci moom gis ko ci yéen ñi nga xam ne damay faral di gis ni ngeen di jëfee di jëm ci moom, te loolu ñëpp di ci kontaan, di ci bëgg. Wax dëgg Yàlla, boo ñëwee fii daal sunu xol la ñuy set.
Sa baay nii roy.
Waaw, dëgg la.
Sa baay.
Kon toogal bu baax.
Moom la ñëpp.
Jawrin Murid Mbay moo ñëwoon fii ci Sidina doon ko siyaare sëñ Sidina Cuun, waaye sëñ Sidina ne kontaan na fii sa kër.